Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen na jàmm ci seeni xibaar yi météo. Xibaar yoo xam ne yi ci gën a fës mën nañ ko jàpp te muy guddi gi seddaay bi dina xaw ami tuuti, rawatina nag ci bët gànnaar réew mi te dëkk yi nga xam ñoo fare ci côté soow. Foofu ñoo ngi fay xaarandi 20 degré, te mooy température boo xam ne moo nar gën a néew ci guddi gi jàpp suba teel bi. Waaye nag mbokk yi, bëccëg bi incha Allah tàngaay wu tar moo ngi xaar ci àllarba bi, rawatina nag dëkk yi nga xam ñoo fare penku. Waaye nag fi mu nar a gën a metti, fi mu nar a gën a tar ca Matam, ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi mbokk yi 40 degré ak 7, te muy tàngaay gu tar boo xam ne dina ami foofu. Mbokk yi, ci côté Kédougou jàpp dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër, foofu mën nañ fa ñoo ngi fay xaarandi ay taw yoo xam ni taw yemamaay lay doon. Ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw loo xam mi ngi wéy di ëpp ci peggu géej bi yëpp, ci loolu ci jàpp ci Ndar géej ba ci Ziguinchor, naka noonu ci Ndakaaru jàpp Mbour. Mbokk yi, ci côté Casamance, maanaam dem ba ca Kédougou, ni ay niir yu takku lañ fa nar a xaarandi, niir yoo xam ni nag mooy war a mën a indi taw yoo xam ni taw yemamaay li ñuy xaarandi côté foofu. Waaye nag ca bët gànnaaru réew mi jàpp naka noonu ca penku bi, foofu tamit dinañ am ay tuuti niir yoo xam ni dina ami. Mbokk yi, ñu xool li nga xam ne moom la ñuy xaarandi ci guddi gi jàpp suba teel bi ci wàllum température, te muy 20 degré yi nga xam ñoo ngi koy xaarandi ci Thiès, ci Louga, naka noonu ca Ndar Géej. 20 degré ak benn ñu am ko ca Ndakaaru, Mbour, naka noonu ca Ziguinchor. 20 degré jàpp 20 degré ak ñett ñu am ko ci diggi réew mi, te muy loolu ci Diourbel, Fatick, naka noonu Kaolack ba ci Sédhiou. Mbokk yi, ñu am 20 degré ak 6 ci Kolda, naka noonu 30 degré ñu am ko ci Tambacounda ba ci Kédougou. Waaye fi mu nar a gën a tàng guddi gi diggante Matam la jàpp Bakel, ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi 30 degré ak ñett. Waaye nag ci Podor, ci bët gànnaar réew mi, foofu ñoo ngi fay xaarandi 20 degré ak 8. Mbokk yi, ci bëccëg bi incha Allah ci àllarba bi, ni ngeen koy mën a gisee si nataal bi, tàngaay gu tar moo ñuy xaar incha Allah suba ca Matam. Ñaar 40 degré lañ fa nar a nemmeeku, 40 degré ak 7. Waaye nag Linguère, naka noonu Kaffrine ba ci Bakel, ñu am foofu itam 40 degré ak 6, te muy tàngaay gu tar ba tey. 40 degré ak 5 ñu am ko ca Podor, naka noonu ca Tambacounda. Kédougou moom am 30 degré ak 9. Ci bët saalumu réew mi mbokk yi, Ziguinchor ñu am fa 30 degré ak 7, fa 40 degré ak benn ñu am ko ci Sédhiou, fa 40 degré ak ñett ca Kolda. Dëkk yi nga xam ñoo nekk ci digg réew mi, foofu tàngaay bi dina dem diggante 40 degré ak benn jàpp 40 degré ak ñaar ca Louga, jàpp 40 degré ak ñeent ca Diourbel. Waaye nag Ndakaaru moom di wéy di am péex ba tey, ndax 20 degré ak 6 jàpp 20 degré ak 9 la ñu nar a ami diggante Ndakaaru jàpp noonu ci Mbuur. Ca bët gànnaaw réew mi mbokk yi, ci côté Ndar Géej, naka noonu ba ci Thiès, ñu am 30 degré ak benn jàpp 30 degré ak ñeent. Mbokk yi, kon lii moo gënoon fës ci xibaari météo yi nga xam ne ñoo ngi leen doon dégtal. Di leen ñaan ngeen wéy di ñu topp ba tey ci suñu xarale yees yi, ndax ngeen am xibaar yoo xam ne moo gën mucc ayib. Ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.